Yëngal gi muy yëngal arash moo tax suñu boroom subhanahu wa taala sant ko, digal malaayika yépp ñu ko koy sant le. Loolu moo waral nee nañu jaajëfe borom Tuuba. Du dëgg. Conférencier yaa ngi nii. Xam ngeen ni sëñ Ablaye wax na ko léegi, wax ni li ñuy wax ci ku tedd ki dafa xajul ci ay waxtu. Barki démb rek laay am ku may waxtaanal naan ko 24 heures yi di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dafa mel ni 24 heures yi li ma bëgg a def daa mel ni dafa xat ci man. Loolu nag boo ko waxee, buur bi subhanahu wa taala ak i malaakaam, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi tax.